Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee chaque jour. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Cité Mixta, seeti kenn ku nga xam te ne bi mu ngi ci biir làmb, di ci bay waaram, di ci liggéey lu am solo, muy Ibou Laye, borom Ibou Laye Production, muy ku nga xamante ni macha Allah mi ngi def dooleem, mi ngi taxawu làmb, mi ngi jàppale làmb. Chaque jour ko jëfee rek ci luy avancé làmb ci lay nekk. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci koor gi, naka la ko gérer, ndax moom bokk na ci promoteur yi war woor gàlle wala qu'est-ce qu'il y a. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Ibou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar lay maxtaar.
Maam Thierno, ñu ngi lay fay di wax asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu téléspectateur ETDR bu média yëpp quoi. Képp ku koy suivre rek ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu le PDG Kandji, suñu xarit, suñu waay, kuy jàpp si suñuy mbir tamit, kuy jàpp si suñuy bés. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, te gis nañ ni mu nekkee si réew mi, muy social bi mu nekkee. Wax dëgg Yàlla, muy weeru koor, moom Kandji xamul weeru koor, xamul waa xameewul weeru koor, xamul ak budul weeru koor, moom chaque jour mu ngi si. Kon ñu ngi koy ñaanal rek, lépp lu mu si def rek, Yàlla na ko Yàlla gën a yombal, ba bépp jaam bu am soxla ba ñëw si moom rek gis ko ko, Yàlla fekk mu am lu mu ko fajee ak lu mu ko jox si barke Alxuraan, si barke weeru koor bi. Ñu ngi ko koy ñaanal, parce que nit moom buy def lu baax moom, wax dëgg Yàlla, da nga koy ñaanal mu continuer, parce que ay nit bu ñu yaakaaree si yow ba ñëw jële di seen soxla, wax dëgg Yàlla, Yàlla war na la suturaal, fekk nga am loo leen jox, parce que yaakaar dafa fort. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu Xaadim Anta Seck tamit, wax dëgg Yàlla, moom sama staff la nekk, sama waay la. Ñu ngi leen di ziar bu baax ak waa di nuyu ñoom Tafa Kanji, ñoom ñëpp, waa kër gi yëpp daal, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq bu baax ci koor gi.
Am na solo. Foofu mu njëkkee rek laay duggee, muy ci ki nga xam ne mooy Kandji Production. Nit buy def lu baax dañ koy fësal pour ñi nga xamante ne mun ñoo def lu baax mën cee roy, mën cee jàng. Ku ne xam na ne weeru koor dafa metti, dépense yi metti na, frais yi metti na, mais mi ngi ciy def social bu nga xamante ne bii bis bu ko doomu aadama yi ñaanalee rek, am nañ yaakaar ne lépp lu mën ren, déwén dina mën plus lu ko raw, dina ko mën. Ndax fekk nit mu woor ba ngoon jot nga jox ko mu ndogu rek, loolu maanaam li ci suñu borom wax kenn xamul lu mu toll. Fekk nit am fu mu toll ci problème mu dépense wala ci problème mu lu mu ndogoo, nga wàccal ko ceeb, diwliñ ak li ci topp yëpp tamit. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xéwal gën a yokk, gën a sawaan baan bu baax a baax a baax. Mais naka koor gi?
Waa, koor gi nice na, ñu ngi ci kawam ah waay.
Koor gi ak làmb ji xaw na def benn pause bu ndaw tuuti ci moment bii nii, promoteur yi ci la ñuy nekk.
Waaw, xam nga koor moom bu ñëwee lu bëri day xaw a stand by, parce que dafa nekk benn weer boo xamante ne weer bu spécial la, bu jullit yëpp bàyyi xel, bu jullit yëpp di waaj. Kon bu ñëwee vraiment dañ ciy profité bu baax, di si jaamu suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, du la yàqal dara sa liggéey nag quoi. Waaw, mais temps bu ndaw bi ngay am moom dina si baax nga jaamu si suñu borom, parce que loo si def rek ngëneel la, loo si def plus la, parce que weer la boo xamante ni dafa gën ci weer yi. Kon lépp lu si waay ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu si waay jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla nangu tamit.
Am na solo. Mais làmb ji moment bii nii, làmb ji sàjji na de. Naka nga gisee làmb ji fi mu toll nii?
Non, làmb ji moom sàjj na moom.
Promoteur yi dama yaakaar dañuy def benn seen bàyyi sax koor gi wala, mais chaque jour ñu ngi kii rek.
Ñaan bu nangu la.
Bu nangoo sonal borom.
Waaw, xam nga boo xoolee ay jamono, ay benn ñaari VIP ñooy bëri ci année bi. Léegi nag VIP yëpp a jar bay jël ñaar ak ñetti avance. Ñaan bu nangu la. Ñi ngi doon jooy sponsor, te Yàlla mi ngi dogal yenn promoteurs yu mag yi ñi ngi am sponsor bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag làmb ji daal moom, wax dëgg Yàlla, sàjj na. Waaw, ndax tamit loolu lu baax la, ndax làmb ji bu sàjjee day baax ci mbër yi, parce que mbër yi ñoom ñëpp ay soutien de famille lañ. Ki si gën a ndaw nag ba ki si gën a mag. Damay dégg, xaw ma kan moo koy wax, xaw ma Kandji la, xaw ma am na ku koy wax si gars yi nii, moom du wax mbër bu ndaw. Defe naa Bombardier moo koy wax. Du wax mbër bu ndaw, ndax nee na mbër bu nekk yow kilifa nga sa gox, VIP nga sa gox. Kon loolu lu baax ci mbër yi la. Ginnaaw mbër dafa yaatu, àndandoo yi, xarit yi, famille bi, yaay, papa ñëwagul, xam nga. Kon mbëri di am combat, wax dëgg Yàlla, lu ñu souhaité la, te Yàlla na jëm kanam.
Ñu ngi saison daaw nga taxawaloon journée bu amoon solo, doxoon ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne bii mooy Diène Kairé. Combat boobu satisfaction am nga ko si wala?
Waaw, macha Allah, combat bi wax dëgg Yàlla jàll na si jàmm, alhamdulilah. Donc xam nga mbir moom bu jàllee ba nga am si réussite rek, comprendre nga, nga woote stade bi yëpp ñëw wuy si la, comprendre nga, loolu rek réussite la quoi.
Donc ñun biñ ñëwee yàggul. Donc boo xoolee, parce que si apprentissage lañ nekk, di xool fu ñuy naka la ñuy def, fan la ñuy jaar ak xool fu ñu jëm. Donc lépp daal ay tawféex la rek. Comprendre nga, làmb ji jàll na si jàmm, sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais entre Ibou Laye tamit, ñenn ñi am na ñoo xam te ne xaw na leen bett ci biir làmb. Maanaam yow sa ñëw ci biir làmb, ci côté nga bi ngay ànd ak Modou Lo, bettul ñeen ñi ndax yàgg nga ci làmb. Mais entrée bi nga def, ñëw dagg licence, lan moo la poussé à 100 %?
Waaw, dara nekkoon na mébét bu ma yàggoon bëgg nag. Waaw, Modou yàgg na ma bëgg daggal licence sax, yàgg na depuis avant muy bëre roi des arènes ak Bombardier. Waaw, moom projet am, parce que moom xam na ni man amateur laa quoi. Man làmb dama ko yàgg topp quoi. Man damay dem fu ne làmb, man damay dem bay dem làmb simple, jël sama oto dem ci àll bi di seetaan làmb simple, ay Mbuur ak ay Joal, fu ne, comprendre nga. Léegi Modou xam amateur bi ma nekk, moom ci boppam moom doon proposé ni ma bëgg naa nga dagg licence. Yow xam nga booy, xam nga làmb yu nekk, parce que Modou booy yëpp maa ko doon wax yéen comme booy déclenché ak yooyu. Maa ko doon xamal mbër yi quoi. Kii mooy kii, kii mooy kii, affaire yooyu. Te man chaque dimanche depuis Iba Mar Diop, vendredi, samedi, dimanche yëpp dama doon dem stade. Comprendre nga, nekk amateur, xam làmb quoi. Donc moo tax sama dugg, wax dëgg Yàlla, mettiwul daal. Waaw.
Nga ñëw sa première journée, comme ni ma ko waxee, tëgg Diène Kaïré ak ki nga xamante ne bi mooy Zarko. Nga ñëwaat ci deuxième journée, mooy bi nga taxawal. Mu dox.
Sama première journée kii la woon, Youssou Ndour moo Kankang.
Waaw, Youssou Ndour ak Mor Kankang.
Maa tëjoon saison bi daaw le 27 août. Deuxième journée bi mooy Zarko Diène Kaïré.
Yaa ngi jëm troisième journée, sa digg muy diggante Dame Sène ak ki nga xamante ne bii mooy Pape Mbaye. Soit boobu lan la? Pape Mbaye raaroon, toog lu yàgg bëreetul, nga ñëw feeñal ko, lan la?
Waaw, si xam nga Pape Mbaye bi muy dem dafay bàyyi ay jaloore, di mbëru amateur bu jógee gox jóg, comprendre nga. Mu ñëw mu dem bàyyi fii Dame Sène. Dame Sène mel ni Pape Mbaye. Ñoom ñaar ñu nduroo ay dayo. Donc man bi mu ñëwee, automatiquement rek sama xel si Dame Sène la dem pour jox ko Pape Mbaye. Waaw, vraiment mu nekk combat boo xam ne amateur yi sopp nañ ko, bëgg nañ ko. Waaw, ñu ngi koy waaj daal, muy le 6 juillet incha Allah.
Tey combat boobu noonu, tey noo gisee retour Pape Mbaye, mu jël Dame Sène, ñaari état yi?
Ah, Pape Mbaye daal xam naa ne moom du ni mu ñëwee du woon ku nekk fële di nelaw. Waaw, liggéey na de, doole gu mat sëkk la fi indi. Doole la fi indi, macha Allah. Waaw, liggéey na quoi. Waaye nag daf fi bàyyi tamit Dame Sène nekk fii. Waaw, Dame Sène nekk fii moom di bay waaram tamit, xam nga, di compétir. Combat bu neex la daal.
Combat boobu démarche bi métti woon na wala?
Non, méttiwul nag. Comme lu ñuy wax ay guerre des promoteurs, foofu amu fa, parce que man combat bi mën naa ne ci Fallou Ndiaye laa ko jëlee. Fallou Ndiaye moo ko jëloon ba koy taxawal. Mu am ay tuuti différent si benn côté camp mbër yi. Mooy que ni kenn ki bëggul bëree spécial. Waaw, grand combat bi Fallou Ndiaye am. Donc après man bi ma ko bëggee tamit, mbër bi ni ma Fallou Ndiaye newoon na ci, mais lii ak lii moo ñu bloqué. C'est là woo Fallou bi ma ko automatiquement rek daf ma ko débloqué, jox ma ko, waaw. Maa ngi ko Bu baax quoi, di ko ci sant tamit, waaw.
Taxawal ko. Te la ñuy xaar ci journée boobu, comme ci lu mel ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour, diggante Zarko Diène Kaïré, innovation yooyu ñu gisoon, ñu ngi koy xaar ci journée bi wala?
Waaw, gis nga, ñu ngi koy xaar tamit, bëgg nañ ci teg ay toftal ay journée, ay combat yu neex.
Mais nag gars yi ñu ngi posé question tey, Ibou Laye, combat yu ndaw yu muy defal ci suuf, fan la koy jëlee? Amateur dañuy bëgg ci combat yi.
Dama xam booy yi quoi, dama xam booy yi, xam nga tamit yenn yi tamit, bon, sa gars yi la siy jàppale, xam nga, comme yenn ménagères yi, ñoom As, ñoom Sowru Fall, ñoom Matar Ndiaye, xam nga li ma la expliqué. Ak ñun tamit suñu waxtaanu jotaay promoteur yi rek, ñun chaque ngoon ñooy nekk garage Modou Baye Fall, di ko nuyu au passage, xel comme borom xel comme automobile, fa la ñuy toog chaque jour. Man, ñoom Modou Anta sans frontière, ñoom Jamaïcain, dañuy waxtaanee làmb rek quoi. Des fois ma bëgg lii, fekkee bëgg na ko, kii bëgg lii, ñu waxtaanee ko, après kenn jël ko. Donc fa la ñuy gën a kiiwee booy quoi. Boo xoolee am naa Laurent Ndiago ak Seck Ndaanaan. Si xam nga boobu tamit combat bu neex la. Am
Kii.
Seen télévision ak Petit Zé, combat boobu combat xale la, mais combat bu doy waar la. Ak booy Jona bi. Jona bi ak armée bu Merwan.
Ay combat yi neex la kon daal, ñu ngi ciy xaar innovation bu am solo.
Waaw, incha Allah ñu ngi ciy xaar innovation bu am solo, xam nga. Di si woo ñëpp nag, sponsor yi ñëw jàpp si bu baax. Kanji moom kenn du ko woo. Moom borom ETDR moom, xam nga ni moom suñu yëf la quoi. Moom nee naa ko comme li may wax moo Catalina rek. Tampico ñoom moom. Bi ba ñëwee dañ ma ubbil bunt yi, kon man ak ñoom ba roi des arènes incha Allah.
Am na solo, mais nag Ibou Laye, moment bii nii le roi Modou Lo anam?
Waa mbër mu ngi fi de, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci koor gi.
Ci koor gi, waa.
Mi ngi waajal wala?
Waaw, mi ngi waajal bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi waajal bu baax.
Mais dañu jékki-jékki en grande surprise gis combat am ak Siteu taxaw. Combat boobu lu bokkoon seen ci biir carrière ci choix bi la wala?
Waaw, moom mën naa ni combat boobu day dab Modou ci carrière am quoi. Parce que bon, ñun xalaatuñ ko woon. Xanaa man fooguma ko woon, wax dëgg Yàlla, comme mbokk bi ci dawoon ak affaire yooyu, bon. Mooy loolu quoi, mais comme que taxaw na nag moom combat la.
Ndax ñu ko fas yéenee waaje?
Waaw, comme ni mu daan waaje mbër yëpp nag. Ah, amul lu mu ciy sikki sàkk ak lu mu ciy xalaat ak lu mu ciy bàyyi. Comme ni mu doon waaje mbër yëpp. Waaw, noonu la koy waaje bu soob Yàlla. Di ko nuyu au passage tamit, di nuyu adversaire am surtout au passage. Xam nga, di ko baalu àq ci koor gi. Wax dëgg Yàlla, parce que adversaire la. Tamit comprendre nga, comme ni ko Modou waxee rek. Bu jeexee après mbokk bi day continuer, jàmm ji continuer. Mais nag pour l'instant nii moom, waa Tarkindaay moom. Waa waaw, ñu ngi leen di xaar.
Ñoo bëri bagage.
Ñoom it nañu wàcc rek, xam ni tamit xarañ loo lañ ko seykal, incha Allah. Waaw, bu soobee Yàlla. Combat bu neex la.
Combat bu neex la. Tey ñu bëri dañu foogoon Siteu du bëri ak Modou Lo.
Waaw, loolu laa lay expliqué, parce que am na ay quelques lieux parental yu siy dugg. Waaw, di nuyu au passage Kader. Kader moom frère Siteu la quoi. Day sëy ak rakku Modou. Vraiment moo mu nekk te Modou Kader aussi dafa, c'est que dafa bokk ak Modou ci yaay, bokk ak Siteu ci papa. Donc moo tax quoi, moom moo nekk ci diggante bi. Donc ñu ngi koy nuyu au passage tamit, di ko wax ni làmb la rek, yàgg nañ ci waxtaan man ak moom, mais comme que Yàlla dogal na combat bi taxaw, bon. Waaw, sport la rek, am problème quoi.
Après liggéey bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Mais nag est-ce que xam nga am ngeen client?
Waaw, am nañ client Tarkinda Siteu moom, wax dëgg Yàlla. Ku bañ coow doo ko jël de.
Déedéet, ku ragal dëgg dëgg.
Ku ragal coow doo ko jël de. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mënut a ñàkk moom.
Non, mënul ñàkk. Mënul ñàkk. Foofu moom koy Siteu foo jaar bu def ay feem. Eh Modou, eh. Dama ne la saay bu jeexee.
Waaw, mooy loolu. Mais est-ce que tamit du xaw nekk?
Doo 100 francs bi, doo 100 francs. Non, dina neex torop, dina neex torop incha Allah. Parce que Modou bëgg na dajeeg mbër buy wax quoi.
Mais tey est-ce que tamit du xaw a nekk tuuti risque par rapport tey fi Modou Lo jóge ak lim nekk ci biir làmb, tey jël Siteu?
Non, làmb lépp risque la. Làmb lépp risque la. Modou ba bi mu jël Ama Baldé sax risque la. Bi mu jël Boy Niang risque la. Làmb amul, lépp risque la. Modou combat mu jël yëpp risque la. Bon, bi mu dalee ku bëri bëri ban combat la Modou jël rek ñu acca nooy na.
Lac de Guiers, Balla Gaye, Ama Baldé.
Waaw, lu mu jël rek dañ naan wuuf kii du ci génn. Waaw, kon nga xam ne Modou miin na loolu quoi, loolu moom du cas quoi.
Tey nooy waxee ne gars yi, maanaam ñenn ñi ne Modou day chaque jour day moytu Tapha Tine, ndax moom la ñëpp doon coow ni combat am ak Tapha Tine moo doon combat.
Bon, balaa may wax ci Tapha Tine, maa ngi nuyu bu baax tamit Jàmbaar Production te président Mansour Ba moom it tëgg combat bi, PDG. Waaw, xam nga ñu ngi koy ñaanal, wax dëgg Yàlla, combat bi lépp lu mu ci séntu rek Yàlla defal ko ko. Parce que aussi tëgg combat royal du ay caaxaan. Waaw, du ay caaxaan. Kon moom bi mu ñëwee yàggul, mais bu ñëwee ba décorer ci combat boobu, kon duñ def lu dul ñaanal ko. Non, Tapha Tine bi ngi ci wax ay moytu, Tapha Tine amul moytu, Tapha Tine moo yàkkamti dem. Waaw, Tapha Tine dafa yàkkamti dem. Siteu mi leen gën a muus nag, dafa toog xaar. Siteu yàgg na dégg proposition Modou Lo. Waaw, nañ wax dëgg. Lii du ay, waaw, nekkul lu bees loo xam dafa xëy rek tàbbi. Non, non, loolu làmb taxawee noonu. Siteu mënut a dégg proposition Modou Lo roi des arènes dem di jël leneen tamit. Ñoo ci dëgg. Tapha Tine moom tey lépp lu mu am ci àddunaam daan Balla Gaye moo ko gënal. Waaw, moo tax mënut a xaar, buñ ko proposé Balla Gaye da koy jël, mais Balla Gaye su bëggoon combat royal dëgg day toog xaar.
Ok, ñenn ñi ne Modou est-ce que benn combat bi moo ko dese ci biir làmb, loolu yaa ngi ci waxtaan ak moom wala?
Non, loolu moom nañ dem ba ci kanam rek, Yàlla baax na. Waaw, Modou moom xam nga ni muy Modou, muy Balla Gaye, muy Eumeu Sène, ñoom ñëpp li def dese bëreetul quoi ci seen carrière, parce que booy ñi ngi ñëw ak yooyu te yàgg nañ ci làmb ji. Donc affaire yi moom étape par étape la rek. Modou bu jógee si lii après daal moom mooy choisir. Waaw, moom mooy athlète bi, mooy acteur bi, si moom lay des quoi.
Ndax tey lim réussiroon ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang dina ko réussir ci Siteu?
Ah bien sûr, loolu lay liggéey. Adversaire bu nekk ak lim lay liggéey rek, ak fi muy ni mu lay préparé quoi. Siteu moo dina xool taay bi, xool taxawaay bi, xool lépp. Staff bi nekk si. Muy Rock Énergie, ñoom Pambay, ñoom Père Ndiouga, xam nga Ibou Diouf. Nga dem tamit jàmbaar, ñoom Lato, ñoom Sukka, xam nga. Gaa yëpp si gaa yëpp, ñoom Yaaram Gueye. Xam nga mooy loolu quoi. Modou li ko wër ay kàngam duñ ko wër quoi, dara du yomb.
Te Modou amul lu muy xeeb.
Amul lu muy xeeb. Keroog dama jëli Tidiane Faye, mun a Siteu moo dàq bëre Modou Lo. Loolu da nga koy dëggal wala?
Waaw, Tidiane, Siteu da koo jege, loolu la mën a waxee. Siteu da koo jege. Non, man Modou kenn dàq ko bëre.
Nee na li Siteu wane, Modou wane ko.
Non, luy loolu. Luy xanaa seetaan Modou Eumeu Sène.
Waaw, tegal 16.
Loolu ban combat? Loolu combat Na teg combat Eumeu Sène rek, teg combat Siteu yëpp yi fi jaar.
benn tur la amoon.
Ñu xool waa.
Kon yow gëmoo loolu kon?
Non, mënuma gëm loolu.
Da nga jàpp ne Modou moo dàq bëri Siteu?
Non, moo ko dàq bëri fuuf.
Am na solo. Noonu def campagne bi ak seen leader. Gis naa waa Parcelles takk nañ ci rëpp de.
Waaw, takk nañ ci rëpp. Démb rek doon nañ def caravane. Xam nga.
Mais loolu tamit, est-ce que Modou, gars yi duñ ko ci mere ci ñi nga xam te ni faraluñ ko, faraluñ Amadou Ba?
Waaw, lii loolu.
Comme li mu fisee ci Amadou Ba nii.
Mais Modou, Amadou Ba kóllëre la. Non, Modou soo koy bëgg doo ko bëgg ndax politique. Modou ak Amadou Ba dañu sekk seen kóllëre, comprendre nga, boobu sekk seen teraanga. Lu Modou am, Amadou Ba taxaw si mu jeex tak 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 tak. Kon nag Modou tamit li rek la mën a fay Amadou Ba tamit, ñu wax ci dëgg. Yow koo xam ne su combat amee, gan yi waa Gambie, gan yi fi nekk, regroupement lépp da nga siy jàpp, def si loo mën. Lu Modou am nga taxaw si. Ñu wax ci dëgg, moom tamit li rek la la mën a fayee. Ah oui, loolu du dara. Loolu boo ko teg dara ay ku bàyyi Modou mere Modou, non non. Non non.
Loolu la.
Dem Mansour Ba lañ doon gunge. Xam nga, moom tamit mu doon présenté waale mouvement am, jàppale Amadou Ba, xam nga, mouvement des jàmbaar du Sénégal. Démb xam nga mu def caravane bu jéggi bu doy waar, moom ak Modou. Xam nga, ak ñoom Xaadim Gadiaga yëpp ñëw jàpp si, ñoom Youssoufa Niang bu Grand Médine. Xam nga, parcelle bi yëpp génn, wax dëgg Yàlla. Démb moom parcelle moom, wax dëgg Yàlla, parcelle démb macha Allah.
Kon daal am ngeen yaakaar dimanche lépp dina leer, incha Allah.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla, ah. Roi des arènes dëkk parcelle, président de la République du Sénégal dëkk parcelle. Ñun ay parcelle wala ñun, mais ñun bu ñu jàppale Amadou, ku ñu jàppale parcelle lañu dëkk tamit. Ah waaw, Amadou mu dëkk parcelle. Kooku parcelle sax waru ko nangu. Amadou mu dëkk parcelle di jongante présidentielle, parcelle di xoole ba Amadou Ba du gagné parcelle. Loolu xel nangu ko. Bu dee un très bon parcelle waa nga, loolu doo ko nangu quoi. Ñu ngi koy ñaanal ndam bu yaatoo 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 yaatoo, incha Allah.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo? Xam naa yaa ngi ci yoon nag.
Waaw, maa ngi ci yoon, mais maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar sama sëriñ sëñ Mbaye Sy Abdou Aziz, di nuyu waa kër gi yëpp, ñoom soxna Faat Si, ñoom Moustapha Si, ñoom Mame Maodo, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar. Xam nga, di nuyu waa Ndar, di nuyu tamit le grand champion Modou Lo, di ko ziar bu baax ci koor gi, di nuyu Papa Sow, di nuyu 100% parcelle bi yëpp, ñoom Garga 2, xam nga, ñoom Talfa, Goro Sok, Franc. Maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp. Xam nga, di nuyu diaspora bi aussi, maa ngi leen nuyu, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay, leen wax kontaan nañ si ñoom, ñu ngi gis message yeeg yëpp. Gis nga, ñu ngi nuyu Ali Guy di rakk Modou nekk France, di nuyu Ali Canada di rakk Modou aussi nekk Canada. Suñuy waay lañ, ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Jërëjëf Thier.
Kon mbégte kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média rek. Tey ki ñu seeti woon mooy Ibulaay Production. Taxawal na combat bu am solo nag bu nga xam te ne amateur yaa ngi koy xaar, dox ci diggante Dame Sène ak ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye nekk école de lutte Mor Fadam. Waaye ay combat la yu nga xamante ne bi ay combat yu ndaw yu nekk suuf yi tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm ba doo jàmmarloo. Yàlla nañ suñu borom defal jàmm, defal képp ko xam ne bii rek mi ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax rendez-vous ci beneen programme, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi.
ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.